Ku ne xam ne Sénégal jot na joué deux matchs de préparation diggante Sénégal ak États-Unis ak Sénégal ak Arabie Saoudite. Naka nga gisee ñaari match yi nga xam ne équipe bi jot na ko joué?
Waaw, match yi seetaan nañ ko, gis nañ ko, gis nañ affaire yi, gis nañ faay. Comme que ñun ñu supporters yi ñoo mën a gis faay, waxuma la ak nag coach Aliou Cissé, coach Pape Thiaw.
Yan faay nga gis ci match bi?
Faay moom lu ñu gis côté excentré bi, surtout côté Iliman Ndiaye excentré, des naa dox trop, doxut par rapport ak keroog match ñu ak Arabie Saoudite ba Ibrahima Mbaye duggee, lu mu maanaam occasion yi ñu si am ba mu duggee, lu mu ñu apporter, Iliman Ndiaye apporter nañu. Parce que Iliman Ndiaye dafa mën a day bëgg di téye bal bi toujours, di téye bal du dem, te excentré loolu soxla wuñ ko si excentré. Excentré dañuy soxla benn kii ngay xool latéral bi nga ne ko acca nañ dem ci kanam, jéem a def ay mouvement pour attaquant bi mën a jot bal. Te ko loolu Iliman Ndiaye defaluñu ko deux matchs yëpp. Xaama nag moom jàngat na ko wala jàngatu ko, mais ñun moom ñu ngi ñuy seetaan gis nañ loolu trop. Waaw, bu dee si côté milieu terrain bi, Pathé Ciss def na ñaari match yu baax. Waaw, Serif Ndiaye tamit mooy loolu, des na trop, des na, des na.
Sénégalais yëpp di acharné wu ci kaw Chérif Ndiaye.
Non, du question de acharné sax, parce que nit ñi dañuy seetaan, dañuy gis. Waaw, parce que dañuy gis, parce que attaquant dafa am caractère boo war a am quoi. Serif Ndiaye am na gabarit, njool na si kaw, pourquoi pas noonu mu toll noonu mu jéem a yaa mu exploité loo xam ne maanaam dina sonal défenseurs yi trop. Attaquant du question dugal kese, mais da nga war a sonal défenseurs yi, ñu gis yaa ngi mais une deux lay laal nga tëdd si suuf yuux ay yaa yaa, loolu du attaquant. Waaw, loolu daal du attaquant. Waaw, loolu moom du rôle attaquant moom. Attaquant moom yaa ma gën a xam, da ngay mel ni benn alaan di mbëkk di fàdd, léppay am si affaire yi, sonal défenseurs yi.
Ñu war a jouer suñu premier match ak France, match boo xamante ni àddina yëpp a ngi koy xaar. Sénégal nan la war a aborder match bi pour am ci ndam?
Waaw, ñu ne France, comme ni ñu wax rek, Pape Thiaw moom naan du cuune, joueur yi tamit mooy loolu, joueur au niveau lañ yar, joueur international au niveau. Waaw, ñu ne France moom, man su ma waxee France moom, seen kaw gi moom dafa diis moom. Kaw gi dafa diis te défensivement moom ak Sénégal yaa ma gën a xam, dañuy def ay failles yoo xamante ni yu war a mën a ñàkk la, te loolu soo ko mayee France da la koy defal. Olise du ko raté, Mbappé du ko raté. Waaw, Doué su ko amee da ngay dugal, Rayan Cherki da ngay dugal, yaa ma gën a xam. Attaquant France moom très très bon attaquant, mais yu dee yeneen kii moom tiituma ci France ndax gëleewu ma ko.
Mais wax nga attaque bi, da nga soulever li nga xamante ni moom mooy force attaque, force France mooy attaque bi. Lan nga lañ war a def pour contenir li nga xamante ni mooy attaque France bi?
Attaque bi mooy milieu terrain yoo xam ne dañuy marqué, mën a jàppale défenseur, surtout six six boo xam ne day xeex. Waaw, ñu
Kan nga gis?
Match boobu man jàpp naa ne Pathé Ciss da see war a départ. Man gis naa Pathé Ciss, gis naa Gana Gueye, gis naa Pape Gueye, loolu gis naa ko.
Défense bi.
Défense bi moom, comme ni yow Koulibaly ñëw na keroog, mais yaa ma gën a xam lu mu jot a def, man des naa dal sama xel quoi. Boy Sarr tamit premier match am ñu ne États-Unis, Boy Sarr deful lu leer. Deuxième match bi sax tane na, ñu ne Arabie Saoudi. Waaw, foofu nag entre bon su ma soñoon kii xaw a xaar quoi, ku kii nu mu tudd Koulibaly, parce que Koulibaly keroog bañ ko dugalee ba lu mu des des naa dal sama xel quoi. Waaw, parce que dafa toog ay match yu bëri football compétir. Waaw, daal su ma soñoon daal gars yi daal gën a xool axe bi daal, xam ni attaque France bi dafa diis, dafa diis trop. Ak France moom dafa diis moom, yaa ma gën a xam. Dans France seen attaque bii nii ñooy meilleur joueur Europe, Mbappé meilleur buteur Espagne, Olise yi nga lu mu def Allemagne, Rayan Cherki yi nga lu muy Doué yi nga lu muy def. Kon da lay jëmloo waat 2002. Yaa ngi gis 2002 Thierry Henry dafa toj Premier League, Trezeguet toj Italie. Kon yaa ngi suivre. Mais ba ñëwee gars yi dañaa amoon ne fulla ak jom, wane wuñ, gisuñ ne ñii ñu ngi au niveau. Mais 2002 gars yi dañaa ñëw teg bandi, teg bandi boobu su ko gars yi defee nag mën nañu am si France dara, waaw.
Li mu joué ci Coupe d'Afrique bi par rapport ak ñaari match amical yi ma gis nii ak France bi ñu war a dajal premier match, non, tiital na ma daal, dalul sama xel de. Parce que surtout attaque au Sénégal, attaque boo xamante ne yow daanaka bu Sadio Mané dugalut bii du am. Nicolas Jackson day raté, gis nga presque suñu ñaari match amical yëpp raté na fa bal yoo xam ne ay bal de bii la, bal yoo xam ne man gëm naa ne bu doon Habib Diallo occasion yooyu mu raté, ah Habib Diallo da koy dugal. Man moom loolu leer na ma. Man Nicolas Jackson daal man moo ma attaque bi daal moo ma xaw a jaaxal ba par rapport ak attaque France bi nga xam ne ñoom occasion lu mu Lu mu gën a sori dañ koy dugal, surtout Dembélé, fu mu taxaw day dugal bal. Ah, Mbappé ñëw ne ko dannu ma, Olise ñëw tamit mooy lool. Mais attaque Sénégal bi de, occasion dafa jafe. Occasion boo ko amee da nga koy dugal, mais am occasion di raté rek. Voilà, loolu moo ma tiital daal si match yi. Moo tax daal sant yi damay neutre seetaan rek, mais amatuma confiance, amatuma si yaakaar 100 %.
Sénégal France, ku ne xam na ni léegi mu ñëw, mardi la ñu war a jouer. Alors coach bi, yenn coppite la war a def si équipe bi pour mën a am ndam si kaw France?
Non, man daal changement yi ma gën a gis mooy fi mu toll nii départ bi. Man su doon sama sago, Nicolas Jackson, xam nga moo fi sës nag, moom mënta ñàkk bañ a jouer, moom mooy jouer point. Mais Iliman Ndiaye côté am, man su ma soon Ibrahima Mbaye mooy départ, moo fay jouer, moo ma gën a convaincre quoi. Parce que Iliman Ndiaye benn bal bi day yàgg si tànkam, day yàgg ak bal de trop, day war a def passe mais day téye bal di dribbler dribbler bañ nangu bal bi. Te moom c'est rare ngay gis muy def centre yoo xam ne ay bal de bii la. Ilim kii sax nu mu tudd sax, nu mu tudd waaye kii Ismaïla Sarr. Man Ismaïla Sarr sax moo ma gën a convaincre que Iliman Ndiaye muy départ foofu, parce que Ismaïla Sarr lu mu bon bon dina def ay centre bal yu baax, soit mu xuus ci biir am penalty wala mu def action yu baax par rapport ak Iliman Ndiaye nga xam day dribble ba nangu bal bi si tànkam. Moom ak Jackson, Jackson moom moo fi sës, comme que yaa fi sësee taxaw falu, moom mën nañ ko fi bàyyi te wax ak moom nag mu bàyyi raté yi, li muy raté dafa bëri tellement, waaw.
Défense bi nag?
Non, défense Sénégal bi tamit moo aussi, xam nga ku nekk li nga am ngay duggee marché, parce que ñun ñëpp ñu ngi doon yaakaar ne coach bi dina convoqué Malang Sarr. Yaa ngi dégg, finalement mujj koo convoqué. Te li fi nekk, ah, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm rek, comme que looloo fi am, moo fi sës ah.
Sa pronostic ci match?
Ah.
Pronostic ci match Sénégal France.
Sénégal France, match Sénégal France moom, ah, bu ñu amee match nul sax c'est bon. Man de mooy loolu, ah, gaw ma ne Sénégal dina ko dóor, te Yàlla na ko Sénégal dóor nag, loolu laa yaakaar, parce que attaque France bi dafa diis de trop, te défense Sénégal fi mu toll nii mooy loolu. Kalidou Koulibaly dafa blessé, moo doonoon sunu kii.
Lan nga jàpp ne bu ñu ko defee dinañ mën a contenir li nga xamante ne mooy attaque France?
Loo xam ne buñ ko defee, maanaam loo xam ne buñ ko defee dinañ mën a jaaxal défense France bi, wala dinañ mën a téye attaque France bi. Attaque France bi, loo xam ne buñ ko defee, mu daal Koulibaly laay ñaan Yàlla na ko Yàlla may wër, parce que moom am na expérience. Boole si moom ak Njaxate, ñoom ñaar moom gëm naa ne buñ fa sampee mën nañoo am dara quoi, par rapport ak boy bi Modou Sarr. Modou Sarr moom dafa xaw a perte repère, parce que dafa gëj a jouer quoi, dafa gëj a compétir. Mais Koulibaly laay ñaanal wér rek mu dellu si fa, incha Allahu rabbi.
Sénégal ñaari match amical yi mu def nii, jàngal nañ ci lu bëri, mais nag Pape Sarr li mu doon def mooy da doon sélectionné, xool booy nu ñu mënee. Wax dëgg Yàlla, test na booy, xool na programme am, te moom intellectuel la, wax dëgg Yàlla. Ah, fi mu jaar ba dem France kii Maroc ba am coupe bi, njort naa ne loolu du ko bàyyi. Te Sénégal am na équipe bu mat, dañu ëpp sax la ñuy wax, mën nañu wàññi, mais macha Allah, li ci am solo daal mooy gis nañ seen match amical yi. Lim noonu recherche gis na ko, man li ma doon xool équipe bi tamit gis naa ko.
Lan nga gis ci équipe bi?
Gars yi ku ne sa talent la doon seet ak ni nga manee ak booy def yaag say nawle nooy fubalee, wane nañ ko wane bu rafet. Man de aw ma ci njàqare, aw ma ci tiitaange. Li ma ci am daal mooy ñaanal leen Yàlla baax, may leen wér ak kàttan, le source ñu door France, incha Allah. Match boobu du yomb. Li tax du yomb mooy France dañ ko dóoroon. Li France moom moo yenu match bi, pas ñun sax. Xanaa tel non, parce que ñi xamul li ñuy wax mooy su ñaari match amical la ñuy jugé France. France dafa dem match amical ñu gagné ko, mu dem fayu beneen. Ñun France dañ ko nëbb suñu bopp ba tey, xamul ñun dara. France dafa réer carrément si ñun. Ñun lu ñuy ñaan Yàlla rek surtout ñu dóor ko, parce que France moom buñ ko dóoree, Sénégal mooy li mu bëggoon am na ko. Dëgg Yàlla, France boo ko dóor 2002 nga ñëwaat dóor ko ay 2026 bi, damay jàpp ne France am na gàcce. Te loolu tamit man noonu laay jàkk, yaakaar nañ noonu lay doxee, parce que am naa si yaakaar bu baax. Fi ma ko teg nag mooy si ñi nga xam ne mooy joueurs yi ñu am, muy joueurs yoo xam ne intellectuel lañu, yu mën a fubal, dëgg Yàlla, yoo xamante ni fu ñu dem ci àdduna bi da ngay xam ne ñii kat ñu ngi wane seen talent, te ñoom Sénégal dana jaral. Joueurs yi moom booy xool seen ci biir terrain bi nga xam ne Sénégal bëgg nañ Sénégal, waaw.
La nga jàpp ni coach bu ko defee dina mën a gagner France?
Non, coach bi moom kenn du ko jàngal fu mu ne nii ni muy doxalee. Moom daal nañ ko ñaan Yàlla mu ànd sagoom, ànd ak xelam, te gëm naa ne moom nekkul maxi bu yen entraîneur bu yenu Maxime, parce que bu ma juumul contre ma France football na fa, kon xam na France bu baax. France daal moom lu ñu leen mën a xamal, nañ am wér, ñu am wér ba la source ñu am victoire ci ñoom. Si kat
11 contre France.
Lan mooy sa 11 de départ contre France?
Ah, 11 départ, non, ñi final rek doy na. Kenn rek la ci yokk wala ñaar, mooy ki nga xam ne dafa amoon rouge bi, mooy suñu défenseur bi. À part ça ak ki nga xam ne dafa malaatoon, muy Krépin. À part ça amul leneen. Moom équipe type moom, ku ne xam ne Sénégal bu taxawee, bu ci changé wul dara, France mën nañu ko sonal te mën nañu ko gagné. Ñun daal li ñuy def mooy ñaan Yàlla may ñu wér ba jour ba, Yàlla mi joxe ndam may ñu ndam si yërmandeem. Loolu daal la ñuy ñaan bu baax a baax, di ko ñaan Sénégal yëpp. Sénégal bu gagné fii day neex, parce que ñun dañuy jaay ay maillot Sénégal, dañuy jaay ay bracelet, dañuy jaay ay chapeau, dañuy jaay ay drapeau. Waaw, te Sénégal loolu pour mu dem mu dóor France daf ñuy gën a motiver. Moo tax ñu ngi ñaan daal suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam si kaw France, incha Allah.
Ndax Sénégal moom lu ñu bëgg la kenn xamul. Nit mënoo nekk di football ne maam doo ñàkk. Maam am ak ñàkk ci loxo Yàlla nekk. Man ku du moon fu ma ko teg ci Yàlla laa ko teg. Li am ëllëg Yàlla ko xam. Niñ bàyyi équipe bi ñu football te ñaanal leen Yàlla, te ñu bàyyi itam entraîneur bi mu suwaa nu mu suwaawee. Ndax Sénégal moom bu Pape Thiaw defee nii ñu nit noonu fu ne nii Pape Thiaw Yàlla ak suturaal. Waaye fu ne nii maam coupe du monde bi nag Yàlla tere ñaanu ko Yàlla, maanaam bu gaawee toog ñun ah xamul dara. Te fu ne nii Yàlla suturaal na ko, première bu mu ko njëkk a jox équipe bi, Coupe d'Afrique bi da ko jël. Te fu ne nii nag Yàlla tere coupe du monde bu ci gaawee toog rek nga ji ñu commencé koo xas, xamul dara, kii nangam nangam nangam, te fekk xam na dara. Maanaam doomu aadama mënoo dëkk si am rek, il faut que Yàlla di la xeñ ngay ñàkk. Am ak ñàkk ñoo ànd, des fois Yàlla jox la, des fois mu xeñ la nga ñàkk, loolu mënut a ñàkk. Waaw, waaye man daal lu ñu football moom dal na sama xel, waaw.
Ñu war a jouer suñu premier match ak France, match boobu nga xamante ni àddina yëpp a ngi koy xaar. Sénégal France, la remake du siècle. Ñoom ñaari équipe yi jotoon nañu jouer en 2002, ku ne xam na nu mu demee. Ñu war a jouer waat le 16 juin bi. Match boobu noo ko gisee?
Match boobu la cay xew ëllëg Yàllaa ko xam, ndax ëllëg moom mbiru Yàlla.
Mais yow sa gis-gis ci match bi?
Su ma gisee ci match bi moom lu ma si gis mooy ñaanal équipe bi Yàlla may ko ndam. Waaw, ñu moom ay Sénégalais leen, ñu ngi ñaanal daal Pape Thiaw daal match bu mu mën a am Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, te Yàlla nañu Yàlla yëpp bu ñu dem ba final jël ko bi. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko may si kattanam.
Yaa ngi seen équipe bi, sa 11, jàpp nga ni 11 yi ko Pape Thiaw tegee mën na ci am ndam?
11 yi mu teg baax na.
Yow daal Pape Thiaw lu mu def baax.
Waaw, man lu mu def baax na. Man lu mu def la ànd naa ci ak moom, lu mu def rek ànd naa ci moom. Man ñaan laa am te dinaa ko ñaanal ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla suñu xel dal na si lépp quoi, parce que match amical moom bokkul ak match coupe du monde quoi. Amaana waaw mooy loolu quoi. Xam naa ne bisu match ba dinañ gis leneen loo xamante ne nii mooy loolu.
Mais loo jot a gis ci équipe bi ci match yi nga xam ne dinañ joué nañ?
Waaw, affaire yi moom mënul ñàkk nag, parce que nekkul ne chaque jour rek da ngay nekk si forme quoi. Des fois da ngay nekk si best forme, mais am nañ si yaakaar quoi ñun incha Allah, parce que xam nañ lu ñu yor.
Sénégal war a jouer premier match am ak France. Sénégal France, ku ne xam ne histoire moo leen boole ci lu bëree bëri. Match boobu nan nga ko gisee?
Ah waaw, xel bu dal rek, xel bu dal lañ ci àndal, parce que xam nañ lu ñu yor quoi tamit. Te France moom gëm naa ne incha Allah bu neexee Yàlla duñu gagné quoi ñun suñ gëm-gëm quoi ñun.
Naka la ñu war a aborder match pour ci am ci ndam?
Nañ ko war a apporter, ah ñëw taxaw déglu rek, xool lu France indi rek. Ah lu mu indi rek bu ñëwee fekk ko fi rek, ñun moom pare nañ ci lépp.
Lan mooy sa 11 ci match boobu?
Lan mooy sama 11 si camp yi? Waaw, mel ni laa fay teg axe bi bu fekkee waaw axe bi mun nga fa teg Mamadou Sarr ak kii Moussa Niakhaté. Latéraux yi nga teg fa mu kii Krépin Diatta ak Ismaël ak kii, non pas Jacob sax, Mali El Malick Diouf quoi. Milieu bi moom su ma doon teg kon man Pape Gueye laa teg, Gana Gueye ak Bara.
Bara la moo tax nga tàmm?
Ah parce que ban Bara li ma gis man contre match France Sénégal, parce que Bara moo ko mën a apporter quoi. Milieu terrain Sénégal dafa xaw a instant dafa xaw a faible quoi. Man su ma doon teg man Pape Gueye laa teg, Bara ak Gana quoi. Man loolu laa gis quoi.
Attaque bi?
Attaque bi moom comme dab rek da ngay teg Jackson, Ismaïla Sarr ak Sadio Mané. Waaw, sama gis-gis quoi man.
Luy sa pronostic ci match bi?
Sama Ah pare nañ daal laa la mën a wax daal.
Pronostic ci match bi.
Man daal pare nañ ci lépp, te France moom gëm naa ne dañ koy dóor incha Allah bu neexee Yàlla quoi. Pare nañ ci côté yëpp, noonu la demee nag.
Équipe bi non ay jàmbaar lañ de. Waaw, loolu moom gis naa fi ñu moom ay jàmbaar lañ moom. Football kat football lañ, football daal ñu ngi koy wane moom njàmbaar de.
Lan ngay xaar équipe nationale ci mondial bi?
Li ma ciy xaar ndam rek, maa ngi leen di ñaanal ndam rek, ñu dem final daal indi ko coupe bi.
Sénégal war a jouer premier match am ak France, naka nga gisee match boobu?
Match boobu ñu ko gisee rek, maanaam ñu ngi leen di ñaanal rek, di leen encourager rek, Yàlla may leen ci ndam, ñu indi coupe bi. Waaw, laa leen di ñaanal.
Lan mooy sa 11 ci match boobu? Sa 11 de départ ci match boobu.
Nga ne lu ma?
Ban onze ngay teg ci match boobu?
11, ah, lii rek man kay maa ngi ñaan rek di leen supporter, waaw.
Waaw.